Bi ñeme wuñ ko yëkkati. Vraiment loolu maa ngi ciy sant. Di jàpp ne taxawaay boobu aussi dina tax Sénégalais yi jëlaat engagement xeexal Palestiniens yi, génn manifester, jël position yoo xam ne àddina bi yëpp dinañ xam ne Sénégal position bi mu amoon démb dara mënu koo changer.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Et bu ñu seetloo sax ci ni mu ko waxee ci actualité bi, rawatina kàddu yi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye amee na ko at mi ñu génn, nekk na at mu metti foofu ca Palestine. Gis neen bombardement yi nga xam ne waxuma la jullit yi, mais monde entier yëpp ñoom ñoo jug taxaw naqarlu ko. Et puis Sénégal aussi waru ciy des ginnaaw, ndax dëkk la boo xamante ni bari na ay jullit yu fi nekk, te macha Allah rafetlu nañ kàddu yi nga xam ni son excellence Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko. Ça lan moo la gën a marqué ci semaine bi, ci actualité yi?
Waaw, loolu fii imam génne fi laay wax, ndax man dama ciy jàngat. OCI mi ngi am depuis boobu ba léegi. Lan la saafara? Bon, bu président Macky Sall moom bu xat la, ragal la, baadoola la. Mais li mu ragale, su fekkoon ne Ligue arabe bi wala OCI li ñuy wax, parce que boo xoolee àdduna bi nag, réewi jullit yi, bu Yàlla jëlee réew mi mel ni Qatar, fait même pas 3 millions d'habitants, dottee ko alal ju dul jeex, jël Arabie Saoudi, dottee ko alal ju dul jeex, jël yeneen dëkk, Émirats arabes unis bi yëpp, ñu ne miix ne pat. Parce que tey Israël tollu fi noonu, mais bu ñu amee influence, nit ñi ragal leen, seen koom-koom la ak seeni xarañte. Tey dem nañu ba Qatar bi mu bëggee organiser Coupe du monde, ñëpp taxawoon nañ pour gàntal ko. Xaalisam bu bari moo tax kenn mënu ci dara. Kon tamit umma islamique bi ñëpp, ku nekk war nga ko laaj sa bopp.
Surtout.
Boo gisee nag parfois gars yi di wax ceddo yi, maanaam li ëpp ci arab yi, buñ dooni ceddo danañ am fitu wax li ñuy wax. Mais ay boqata ci ëpp. Yor alal ju dul jeex ba pare ragal, looy ragal? Loolu nag mooy ñëw ba tey ku mel ni Macky Sall boo ko amee, ban fan lay ndëgërloo? Heureusement que ñu mel ni ñoom Imam Dramé toogoon fi doon organiser yoo xam ne ak Alaaji Sidy Lamine Niass ak ñu demee noonu. Ñu ciy sant Yàlla. Te Sénégal li mu wax desu ci ginnaaw. Premier président bi ñu am Chrétien la.
Dëgg la.
Mais moom xamoon na ne dafa jiite lu ëpp ci ay jullit, waaye loolu sax deretam rek waru ko nangu.
Dëgg la.
Parce que yonent bi biñ koy bundu xataal, même Màkka sax, fan la yebal sallallahu alayhi wa sallam? Éthiopie. Te loolu ñu na waa ñibbi nu bi noonu la woon. Kon faaw ñu am suñu fit. Kon président Bassir ñu ngi koy jaajëfal ci fit weeg njàmbaar gi mu teg, parce que ragal moom teewut li la war a dal dal la, am fit teewut li la war a dal la. Àdduna bi dañuy juddu, dañuy dee. Te moom xam na bu fekkoon ragal rek wala ay pexe noonu rek, moom du jiite réew mi. Moo tax bu amee fit du ñu bett. Moo tax sant suñ borom ba Sénégal delloo buum ca boy boy ba. Jërëjëf.
Am na solo, macha Allah. Saa Wolof ci li gën a fës ci actualité bi selon moom. Imam, tey yow lan moo gën a nekk loo xamante ni moo la gën a marqué ci actualité semaine bi?
Waaw, damay dugg rek fi mu dugg ak fii sama mbokk, sama xarit, sama wëllëre, al imam Mouhamadul Amin Darame. Yar bi, yaru Jomaay.
Macha Allah.
Ci daaka bi. Nañu bàyyi xel loolu, soxna si.
Parce que geste bu garaaw.
Waaw, geste bi mu def, geste bu doy waar la. Mooy waral ni bu mu defaat. Waxoon naa ci ñetti geste yi mu def yëpp, bu Touba bi, bu Tiwaawan bi ak bu grande mosquée bi. Mais bii tey dafa wane ni c'est naturel, lu nekk ci moom la. Du loo xamante ni affaire de manière naturelle la ko defee. Du tricher, du loo xamante ni da koy def ngir ngistal wala dara. Looloo nekk ci moom, mooy ni yar bi ak teggin bi ak respecter doomu aadama, respecter mag.
Dëgg la.
Jërëjëfe Jomaay encore une fois. Ni nga demee jàpp loxo kilifa gi, nga mënoon koo bàyyi ki mu dendal. Te gis nga booy seet, boo seetloo, soxna Zeynab, digganteem ak xalifa bi am na lu tolloog 50 wala 1 mètre de distance.
Am na ñu ko gën a jege.
Mais am nañ, merci, ñi ko gën a jege ci côté càmmooñam. Mais ñooñu te ñooñu ñoo ko gën a jege ci wàllu taalibe. Waaye xam naa ni cofeel gu ñu am ci sëñ bi, ñoom dañ koy bàyyi sax mu jéem a débrouiller boppam, jógal boppam. Waaye tey mag mi nga xamante ni tey dafa dem ba toll ci âge boobu, yow nga déplacé wu fañ la teg benn pas, ñëw fekk si ko, jàpp ci mbagg yi, accompagner ko mu jóg. Sénégal, diaspora bi, nañu bàyyi xel président Diomaye yi. Mais nag gàcce ngaalaama président Ousmane Sonko, ndax joxañam la.
Tànneefam la de.
Tànneefam la, joxañam la. Kon gaa ñi nañu noppalu quoi, soxna Zeynab, nañu noppalu, parce que xam nañ ni naibuhu ka hu, maanaam ci arab loolu mooy Ki nga xamante ni moo wuutu président Ousmane Sonko ci fauteuil ba, moom mooy Ousmane Sonko. Te Diomaye du mos a fàtte loolu ba àdduna di tukki. Ndax séeréer la.
Honneur la nag.
Te séeréer dafa xam ku koy jox cër. Dafa xam ku koy yëkkati. Dafa xam koo xamante ni da nga ko bàyyi xel. Pour wax rek ñi nga xamante ni dañuy faral di sànni pic di jëme ci loolu. Gàcce ngalaama président Ousmane Sonko, muy acte bi mu jël, parce que man doomu baykat laa. Baykat laa. Tey mu wëlbatiku wone ni ñun li ñu tax a jóg mooy delloo kenn ku nekk àqam ba mu yëg ci boppam. Kon njortu naa ni def nañ ko ci suuf si, def nañ ko ci nomination ministre yi, def nañ ko ci mbay mi. Fi mu ne nii yëkkati ko jox ko ay, danañ ci ñëw gën a yaatal. Mais fi ñu jëm nag, incha Allah, yaakaar naa ni ku la dig añ, dig la reer, dig la ndékki, bu la joxee ndékki ak añ, bu la nee danaa la jox reer, boo ko gëmul nag ñu war a seetaat seen mbir, soxna Zeynab.
War nañ ko mën a gëm de, macha Waaw.
Loolu moom tey neex na ma trop. Muy côté mbay mi.
Macha Allah, mbay mi ak li nga xam ne moom moo di geste yi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Faye def na ko. Et puis sénégalais yëpp moom lañ ko seede la, li muy def da koy def de manière naturelle.
De manière naturelle.
Waaye aussi yar geeg teggin gi moom la ñëpp gën a seetlu ci moom. Te xam nga dañu soxla pour nga def rupture, dañu soxla ay nit yu am valeur.
Ci lu wér.
Ay nit yoo xam lu ñu wax def ko. Ay nit yoo xamante ne respecté ñu mag. Parce que ñun noonu la ñu yaree, loolu la ñu xam Sénégal. Ñun dañoo xam boo gisee sa mag nga jug jox ko mu toog. Boo seenee mag muy dox ñëw, nga dem gàttandu ko, saafonteeg moom, raay loxoom, gàttandu ko mu ñëw toog. Ñu loolu lañ xam ci Sénégal. Tey bu ñu gisee ni tey ñi ñu jiite ñu ngi doxee noonu, ça veut dire dañu décomplexer la jeunesse sénégalaise. Ndax Sénégal dafa bari ay choco choco yu mel ni man de, ay xale yu choco choco ci
Non, bu ci te il faut sa bopp yow ko baax.
Te il faut que ñu am ay njiit yoo xamante ni dañuy décomplexer, ñu gëm suñu ay valeur, parce que suñu ay valeur, suñu ay identité mooy tax ñu développer. Et loolu c'est très très important. Gis nañ ko ci nguur gi nga xam ni moo fi nekk. Ñu ñaanal leen rek Yàlla fa leen cat. Ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne bi di ñu suivre boobu ba tey. Abdoulaye Dramé, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Mohamed TV, Samba Ndiaye, Ña Anta, Abdou Guèye, Boubacar Sané ak ki nga xam ne moom moo di Marie Fall, Alioune Seck chroniqueur, Mouha Diagne, Émilie Roher, Bass Diouf, Ndeye Niass, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ak émission bi. Continuer leen di aimer, di liker, waaye aussi di ànd ak ñun émission bi, ndax bu ñu fi toogee yéen a tax ñu toog fi. Fa la ñuy jaaree sax daal di nag dem ci li nga xam ne moo di sujet yu ñu war a waxtaanee tey, mu nekk lu amaam solo. Fa lay jaaree sax def transition ci wàllu mbay mi, nga xam ne bokk na ci secteur boo xamante ni bu ñu ko suuxatalee fii Sénégal, dinañ mën a am suñu autosuffisance alimentaire, waaye aussi dinañ mën a suqaliku, ndax koo fi gis tey rek am na ab suuf ca këram wala ca goxam, ca dëkkam, mu ngay bay, mu ngay jéem a seet lu mu am. Tey nag ki nga xam ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko jël ci ab ndogal bu am solo ci li nga xam ne moo di séddale bi, ndax gisoon nañ ni séddale bi yaama neex moo ci amoon. Amaana sax milliard lañ doon def ca li nga xam ne moo di yëfi semence yi. Séddale bi daawuloon jot ci ñi war a jotee, ba tax na mu daat ciy dugal li nga xam ne moom moo di force de l'ordre yi. Ça nan nga gisee décision bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko jël na ko ci séddale li nga xam ne moo di semence yi?
Waaw, muy lu am solo. Te dama yaakaar ne sax suñ ko joxee force de l'ordre yi benn at, 2 at bi ci des, mën nañ koo delloowaat civil yi te danaan cocc. Mu am lu daan yàgg di am, muy ñaata milliards nga dégg ñu wax la ko, ñu def ko ci mbay mi te du yegg ci ñoom. Gis nañ fay ay anciens footballeurs yuñ ci doon jox, ay député yi doon am tom yu takku, ak it ñoo xam ne ay religieux lañ comme niñ koy waxee. Te du ma yem rek ci ne religieux la wala yu demee noonu, mais damay bëgg gars yi def ci rapport yi wane loolu, ñu génne ko, wane ñim doon. Parce que tamit man dama gëm ne li ëpp ci sëriñ si dañu baax. Dañuy jub, dañuy lekk lu leen lew, comme tout comme lu ëpp ci imam yi. Mais brebis galeuses yi nekk ci ñoom di ci lekk. Te buñ ko defee ñu ne sëriñ si yàq deru ñëpp. Comme dañuy génne journalistes yi taq ci mbir mi, rapport bi, rapport yi, di génne politiciens yi taq ci rapport yi, sëriñ si taq ci rapport yi tamit nañ leen génne ñoo xam ne ñii la. Parce que Sénégal loolu moo ko yàq ba fi ne nii. Ca jamonoy Senghor ONCAD buñ koy wax 4, xaw ma nuñ koy waxee ti 4K la, xaw ma compte 4K, xaw ma nuñ koy waxee ti, tur wi laay fàtte. Yooyu yëpp dañ ci yàgg tudd ay religieux wala yu demee noonu. Te fii nit ki dafa war a jël.